Asalaamaaleykum waa mbooloo, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq si koor gi. Di maa ngi tudd Rokhaya Balde, responsable jeune parti Rewmi, présidente centre de vote Mame Cheikh Ibrahima Fall à Medina Fall. Di ñëw si bésu Cheikh Ndoye bi, vraiment mu nekk suñu frère, nekk suñu coordonnateur au niveau de la ville, muy def lu mel nii. Comme ni ko sama frère Iba Dieye waxee, noonu laa ciy ñëwaatee rek di ko rafetlu. Lii ñëpp a ko war a rafetlu, ku ko romb dégg ko sax war nga see dem, ndax prison ba yaakaar naa ni jombul kenn si ñun ñii, ndax kenn ku si nekk boo fa amul koo xam, am nga fa mbokk wala koo xam, te am na ñu fa nekk ñoo xamante ni amuñu kenn ku leen fa fekk. Kon lii dañ koy rafetlu vraiment. Si weeru koor bi mu togg ay ñam di leen ko yóbbul, ñun mënuñu lu dul ñëw jàppale ko si. Mu nekk nag ku baax, ku loyal, ku yaatu, ku bëgg ñëpp, ku yaatal, ku respecté suñu coalition bi. Vraiment amul dara loo xamante ne coalition bi au niveau de réew mi, surtout réew mi, da nga naan Cheikh Ndoye si réew mi la bokk, ndax tellement que ni mu sawaree si suñuy mbir, si suñuy lépp, deful dara bàyyi ñu. Surtout nag lii mu def, ñu rafetlu ko, mu jël ko jagleel ñu ko ñun waa zone nord. Ñun loolu du ñu def lu dul rafetlu ko. Ñu si teewal tamit ñi nga xamante ni mooy suñu frère ak sœur yi nga xamante ni ñoo nekk au niveau de la zone nord si parti Rewmi, ñi nga xam ni ñëwuñu, ñun ñu teewal leen fi, ndax ñëpp mënuñu ñëw, mais benn wala ñaar bu ñu ñëwee rek teewal nañu ñëpp, ndax ñun amuñu séparation, ku dem rek demal nga ñëpp. Ñun benn lañu, benn xol lañu, benn buum lañu, lu dagg rek morom ma lay fekki. Loolu moo tax sama teewaay fii, di rafetlu lépp vraiment, di leen remercier, di ñaan Yàlla nag élection yi ñu jëm, législative yi, Yàlla defal ñu si ndam bu yaatoo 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 yaatu, ñu jël ko teg ko si suñu président Macky Sall ak suñu président Idrissa Seck. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñu ma fekk fii. Man maa ngi tudd Iba Dieye, nekk responsable jeune bu parti Rewmi dans la commune de Thiès Ouest, nekk aussi responsable jeune bu centre de vote Thierno Siré Elimane Sall à Grand Thiès. Donc tey suñu teewaay fii, man maa ngi fi ànd ak ay responsable jeune yoo xamante ni suñu parti lañ nekk, muy parti Rewmi. Donc ak ay filles yu nekk ci parti bi, nekk ay responsable, ñëw répondre présent ci invitation wu Cheikh Ndoye mi nga xamante ni ci élection yi ñu génn mu nekkoon suñu coordonnateur ci la coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection locale yi ñu génn. Donc tey mu am lu am solo loo xamante ni da koy œuvrer, ñu àndu ci ak moom. Je crois que ni devoir la tey ñun jeune, en tant que jeune, ñu répondre présent ci invitation bi, parce que tam ku ci nekk, ku nekk ñun bëggoon nga taxawee tey fii, am moyens yi wala am yenn possibilités yi pour mën a def lu ni mel. Mais tey bu ñu gisee moom mu koy def, mu nekk un jeune, nekk Thiès, nekk un Thiessois, bon, mu génn commune am, au delà de commune am sax, di dem ci yeneen commune di œuvrer ci social. Kon donc ñun du ñu mën lu dul di ko rafetlu. Donc looloo tax ñu répondre présent ci invitation bi, nar ci ànd ak moom ci fi nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni la caabi féete ginnaaw, surtout ñu nekk ay nécessité, soxla lii nga xamante ni tey képp ñun ñi nga xamante ni am nañu liberté sax soxla nañ ko, waxuma la ak ñi nga xamante ni tey la caabi féete ginnaaw. Kon donc mu nekk geste, initiative boo xamante ni bu rafet la, ñun ñëpp ñu koy rafetlu. Loolu moo waraloon tey ñun ñu teew fii.
Mu mel ni que ni Benno dafa yaatu ginnaaw, ku gis ku ne Benno ne daanaka mbooloo mu bari. Alors ñu bëggoon a xam ba xam jeunes yëpp wuyu si nañu ci les différents partis.
Waaw, tey boo gisee nii sax mu demee nii, c'est parce que situation bi nu mu demee la, parce que dañu la coalition Benno Bokk Yaakaar. Tey boo xoolee le président de la République tey dafay recevoir département bu Thiès, la coalition. Donc ñenn ñi dañ leen délégué pour ñu dem représenter ñu foofu. Comme ñëpp mënuñu dem fenn, ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo fi nekk, ñu jël les rênes, représenter fii Cheikh Ndoye, représenter la jeunesse de la coalition Benno Bokk Yaakaar pour doxal li nga xamante ni moom la coalition bi woon. Lii day wane ni rek que ni coalition bi, ku ci nekk ak fu waay nekk, fu waay mën a nekk, lu nekk rek war nga koo mën a doxal. Donc moo tax mu am courage, am kóolute boobu, teg lii suñu loxo pour ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo fi nekk si waa coalition Benno Bokk Yaakaar, ànd kook suñu frères yi ak waa Thiès, ñu ànd doxal loolu ci ginnaawam.
Salaamaaleykum mbooloo mi, salaamaaleykum waa Thiès. Man maa ngi tudd Mbengue Ndiaye, bokk jeunesse Benno Bokk Yaakaar, di coordonner la jeunesse féminine APR au niveau nord. Vraiment di kontaan ci jotaay bi tey. Te wax dëgg Yàlla, li ñu gis nii tey, gis la jeunesse Benno Bokk Yaakaar ànd tey Ngir mën a gunge ki nga xam ne le coordinateur des jeunes de la ville bi nga xam ne tey jii mooy monsieur Cheikh Ndoye, organiser ndogu pour mun ko yóbbul ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison bi. Tey ñu ànd def mbooloo mi ngir mun koo gunge ci bis bi. Teewaayam nag waroon na fi, waaye ku ne xam ne avec contexte yi ñoom ñu war a dem Dakar wuy ji le président de la République. Ñun tamit ñu des fi en tant que ay ndaw Benno Bokk Yaakaar, fas yéene teewal ko fépp fi nga xam ne fa la war a teg tàkkam tey. Tey nag loolu moo waral woote bi, ñu daje fii togg ay ñam, fas yéene koo jagleel waa prison bi, ndax ku ne xam ne tey jii dëgg la, nekk nañ ci moment boo xam ne moment koor la, joxe ndogu def ci baax, mais ñooñu waruñu leen a fàtte. Moom mu xalaat ne tey jii warul fàtte ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison bi, te xam ne seen coobare bopp yóbbuwu leen fa, nattu àdduna moo leen fa yóbbu, mu war leen a mën a gunge, jox leen ay ndogu ñu mën a bànneexu comme ñëpp ci bisu wooru koor gi. Looloo tax tey ñu ñëw fi, waaye yemu ci moom kese. Tey ci bis bi daf ci ànd ak son frère monsieur Pam Malick Sow, parrainé ko bis bi, ne ko yaay sama frère, tey ñu bokk APR depuis 2012 ñu ciy liggéey, kon tey jii war naa laa jël parrainage bi jox la ko nga mën maa gunge ci bis bi, ànd ak la jeunesse réew mi nga xam ne ñoom la def invité d'honneur ci bis bi, te loolu dafa rëy ci ñun. Ñoom ñu def une forte délégation ñëw wuñ si ñu. Loolu moo doon woote bi, ñu fas yéene gunge Cheikh Ndoye ci ay perspectives yam yi nga xam ne am na ko ci zone nord, mais am na ko sur la région de Thiès pour son carrière politique. Di ñaan Yàlla aussi jeunesse bi yëpp ñu gën a takku, nekk benn, xam ne lii rek mooy ndam. Suñu àndee nekk benn, kenn duñu mën a faqatal. Bu ñu ànd, bu ñu tasaaroo rek, faqatal ñu day yomb. Lii rek moo ñu mën a jëmale ci kanam, surtout élection législative yi ñu jublu, nga xam ne le président Macky Sall bëggul lu dul Thiès am ndam, te ndam loolu ci jeunesse bi tey la njëkkee. Tey jeunesse bi ni ñu àndee di nekk une forte mobilisation, bu subaa bu ñu àndee ci législative yi mobilisé wul, dinañ am ndam bi nga xam ne moom la président di xaar, dinañ am ndam bi nga xam ne jeunesse Thiès Nord ak ñi nga xam ne ñoo nekk Thiès Nord di leader Thiès Nord moom lañ bëgg. Merci beaucoup.
Ñooy xàccandoo, di yëkkatandoo, di dóorandoo. Thiès lii la soxla. Thiès dafa soxla ay ndaw ñoo xam ne buñ xool kii fii la far, kële fële la far, nañuy xàccandoo, di yëkkatandoo, di dóorandoo. Mbeng mi bu ko Yàlla jiitalee, ñu xam ne moom la Yàlla jiital, donte jigéen la, ñu ànd ak moom. Man loolu mooy li ma gëm. Kenn ku Yàlla jiital, ñu ci des ànd ak moom, ñu àndandoo liggéey la main dans la main. Bu ko defee Thiès liñ ci bëgg, Yàlla mën nañu cee may ndam da koy suñu jot ci daraja moo xam ne.
Di rafetlu li nga xamante ne bii am na te sunuy rakk def ko, muy Cheikh Ndoye mi nga xamante moo ko initié. Comme ni soxna si wax léegi, bisu weeru koor bi ñu nekk nii, ku si xalaat ñi nga xamante ne bi caabi da leen a féete ginnaaw, mu jël ko tuddee, parrainel ko Pape Malick Sow, muy sunu jarbaat bu baax, ak ñi nga xamante ne mooy jeunesse réew bi nga xamante ne bi ñoom ñooy invité d'honneur yi. Mu nekk loo xamante ne bi lu ama am solo la, maanaam mu nekk coalition Benno Bokk Yaakaar mi ngi jël forme bu baax Thiès, parce que li xale yi def nii bu gënee yaatu, yaakaar naa ne li ñu pertoon Thiès fii, buñ xoolantee si bët mën a ànd rek, li ñu bëgg dinañ ko am quoi. Mu nekk loo xamante ne bii rafet na, ñu wax ni daal Yàlla na nekk ay yooni yooni yoon. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin. Jërë ngeen jëf.